Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 25 ci Rabiu Saani yi, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 25 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, man dey tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku jublu xibla daal di tufli, ëllëg yowmal xiyaam dana ñëw ànd ak tuflitam woowee mu nekk ca diggante ñaari gëtam ya. Xadis bi Abu Daawud nettil na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tafaha tujaaha alqiblati jaa yowma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h49, juróomi waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu bu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, ñeenti waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, juróom benn waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, juróom-ñaari waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili, di so 18h34, juróom benn waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.